Dégg nga? Xam nga kuy saxal dëgg-dëgg mooy sunu borom subhanahu wa taala. Di màggal, di ñoral, lépp moom la. Waaw, lépp rek moom la. Dégg nga bu baax a baax. Aywa. Mimma tunbitul ard. Min baqliha, laala moom ñambi la, tooli ñambi lañ bëgg. Tooli carotte, tooli pombiteer, ah, ñoom pataas, pombiteer, pataas. Bu mel ni góor gi bu saaxo comme noonu nettali de. Mel ni baara mu demoon ci sëriñ ba rek, nettalu yàlla dafa bëgg. Sonal sëriñ bi witt rek. Sëriñ bi itam bëgg mucc ci baara rek. Ñàkk lu mu koy wax ne ko, soo demee, bis bu set del xëy ci ëkk gee. Xam nga ëkk? Waaw kay, bàyyi na nga xam ne yow de mun ngaa war fas. Te man mënu maa war fas, yow kay war ngaa xam ëkk. Dégg nga? Nekk del dem ci ëkk gële, di fa wéeru. Góor gi nee na su demee waa ji lal si jaadaam jublu penku. Naan pombiteer pataas, pombiteer pataas. Ne ko soo amee 70 nag nga wàcc. Dégg nga ko? Baara bu xëyee rek gàddu kurus gi rek lal si jaada naa fi la ñaari rakka rek toog jublu penku. Pombiteer pataas, pombiteer pataas, pombiteer pataas. Ba mat 70 mu wàcc ba ëllëg. Góor gi bu saaxu nee na ba benn bis rek, ah, waa ji dem def ko rek, toll ci 30 garab gi commencé jebbi. 40 garab gi commencé tóor tóor. Ah, 50 mu commencé, dégg nga maam, meññet wi, dégg nga maam, commencé signalé. 70 mu commencé, tabaarakallaa. Te sëriñ bi doon kon pour nga xam ne li ma lay jox nangu na, su garab gi dekkee rek la. Foofu nag dafa doon jàngale ne gëm-gëm moo am solo. Loolu la bëgg a wax. Foofu mu fay jàngale. La mu bëggoon a jàngale mooy taalibe. Sëriñ yomb na waaye taalibe jafe. Mu ne ginaar gi ci sa kër sax boo ko gëmee, jàpp ko, foog mu jox la résultat. Kon masam la boo gëmee nit yàlla, sa gëm nga di dëggu. Mun na ci ñàkk résultat, bu bëggee dana la jëriñ, bu bañee dana la jëriñ. Nit yàlla bu bëgg, bu fekkee bëgg gi ngay woote sa diggante ak moom dëgg la, moom su ko neexee rek su ko naqaree yëpp yow da nga jëriñu yow. Yàlla bindee noonu mbir yi. Kon min baklihaat laala moom lépp luy lux ci suuf la, mooy ay ñambeeg pombiteer, pataas. Wa qisaaya, concombre. Xam nga ko baara? Xam nga concombre? Courgette nag yëpp day digg xisaayiha. Mooy yooyu ñoo def ci courgette nag, temps yi bëreetul, man gisatuma ko lu bëri de. Concombre daal xam naa moom la gaa yi gën a teg ci palaat yi li ngeen bëgg. Dégg nga? Wa fuumiha, ak xeeti ñebbe yi. Wa xadasiha ba tey ak xeeti ñebbe la moom itam. Wa basaliha, ak xeeti soble yi. Yii xam nga ne bool bu mu dajee, baga léegi bool ba sotti. Seetlu nga ko. Xam nga ne ñebbe fu mu ñëwee ñoom ndambe ñëw nañu. Ak yi muy ànd ak ñu jàll, soble ñëw. Ah, concombre ñëw. Dama ne bu yàggee nga am lu saf kat. Ah, Moussa ne waaw. Atastabdiluuna? Waaw, yéen da ngeen di jéem a remplacer alladi la nga xam ne huwa moom adnaa moo gën a doye di gën a suufee. Yéen la leen yàlla joxaloon boppam moo gënoon a foor fuuf, ëpp valeur ci yéen li ngeen di laaj. Te li ngeen di laaj fii ngeen nekk, munu leen ko fay amee. Bi la si ci loo xam ne huwa moom la ngeen di, lañ leen joxoon, xayru li ngeen di laaj kon, wala ci li lañ leen joxoon, xayru moo gën lii ngeen di laaj. Ah, ba ñu soññ la yonent yàlla Moussa ci laaj ji, yonent yàlla Moussa wax ak sunu borom. Sunu borom ne comme loolu la ñu bëgg, te sonal nañ ci yooyu fii ñu nekk ñoom, lieu bii ñu nekk, mënuñ ko fee amee, foog dañuy génn fii dem fële defi ko fa. Waaw, bay tool ya. Ihbitu, wàcc leen misran ci dëkk yi. Wàcc leen yeneen dëkk yi. Ngeen dem gajji tool ya, ruuj ko, defar seeni forage, seeni teen, seeni lépp pour yëf yi mën dox. Fa inna lakum, am ngeen ca dëkk yooya, maa saaltum, li ngeen demandé ci xeetu gàncax. Téere nag nee nañ ñoom ñoo ñu yóbbee yi yëpp, ndax buñ bàyyi woon fële mu sedd. Kenn coono yi tey, mbay yeeg yooyu, te gis nga Abu Zayd bañ koy wax ci xeeti métier yi, bay la ci gënoon a wax ne moo gën a doy waar. Waaw. Baax na, xam naa fàtte nga sama xaa bu yàgg, xamatoo sax la góor ga waxoon foofa. Dégg nga? Ay ca, sunu borom ne wa duribat, sa deef na, mooy defeef na, alayhim ci yahudi yi, azillatu, ak doyadi, ak gàcce, ak wàcce seen bopp.
Maanaa wàcce nañ leen, toroxal nañ leen daal maanaam. Ndax lii ñu laaj Yàlla tànnal leen ko boppam, lii la Yàlla tànnal kay ak li nga tànnal sa bopp lu gën. Jeex na ma ngoog. Kon boo fi bàyyee li la Yàlla tànnal dem ci li nga tànnal sa bopp, njuumte dugg na la. Fay aywa wal maskana. Ak ñàkk goo xam ne moom ngi teg ko ak gàcce goo xam ne tabaarakallaahu du ngeen ci mos a jug mukk. Léeg tax léeg-léeg nga gis ab yahud mu yor lu ne gàññ, nga bëgg ko yéeneb sarax. Wa baa u dellu nañu bi gadabin ci am mer min Allahi bu bàyyi ko ci sunu borom subhanahu wa taala. Zalika li waral saddu gàcce yooyu ak mer moomu bi annahum naka ñoom kaanu nekkoon nañu yakfuruuna di weddi bi ayatillah. La leen yóbbee musiba mi yëpp mooy weddi gu ñu weddi aayay sunu borom yi, weddi gu ñu weddi waxu sunu borom. Wa yaqtuluuna ñuy am it fitu rey annabiyin nabiyin yenent yi. Liñ ci rey kenn xamut nu mu toll. Amoon nañ fit lool, wowoon nañ it bët, wowoon nañ it xol. Yaqtuluun annabiyin te ñu ngi koy def nag bi xayril xaq, ci lu dul dëgg. Yenent moom kenn mënu kaa rey ci lu dëgg, lu dul dëgg rek, tappale rek. Waaw kay, bi xayril xaq rek, ci tappale képp lañ ko doon defee. Dégg nga ko? Zalika li waral loolu mooy bi ma asaw, ci saabu la nga xam ne moyoon nañu ko Yàlla, moo leen yóbbee seen xol yi wow ba li leen dal dal leen. Wa kaanu nekkoon nañu yaataduuna daan jëlgati di bàyyi santaane Yàlla di def la leen neex. Aaya ji nee ñu ngi wàcc lenn ci labbe yi yi nga xam ne nekkoon nañ fi, wala ñu ne wàccoon ci ku demee ni Abi Zarr al-Ghifari ak ñoom Waraqatu Nawfal, ñoom Salmaan al-Farisi, ñi nga xam ne ay yeneen diine lañ nekkoon avant diine Seydina Muhammad. Sunu borom ne inna lazina ka gaa yi nga xam ne amanu gëm nanu Yàlla, walladina ak gaa yi nga xam ne haadu ay yahud lañu, wan nasaara ak nasaraan yi, wa saabiin ak parti ci yahud yi wala parti ci nasaraan yi. Ñoom it dafa am ay parti parti ci seen biir bi. Man aamana képp ku gëm ca ñoom billaahi ci Yàlla, wal yawmil aaxiri ak bis bu mujj ba, mooy Yàlla baaxale nga nangul rasulillahi, nangul yent Yàlla Isa comme nanga nangul yent bi comme nanga nangul yent Yàlla Isa, gëm bis penc, ah waa amila. Waaye yooyu loo ko nangu nangu gëm ko te boole woo ci jëf yi tekkiwul dara di. Wa amila te muy jëf saalihan lu yiw, mooy lu baax di ko jëfandikoo. Ñoom ñëpp daal fa lahum am nañu ajruhum seen fay inda rabbihim fa seen borom, laa xawfun déetug ragal alayhim di nekk ci ñoom, wala hum déet ñoom yaxzanuuna ñuy jàq ci seen ginnaaw ak yooyu, ragaluñ seen ginnaaw te duñ jàq li ci seen kanam itam. Dégg nga? Nee fàttalikul ida kas naa ba nu jàppee minkum ci yéen ñi yahuud yi ne daa ngeen jëfandikoo Tawraat, ngeen ne waaw, wala ñu ne dañoo bëgg ngeen jëfandikoo Tawraat, ñuy tendeefal ak wowali bant. Sunu borom nag na du am, ndax Yàlla moom boo ci dem lépp loo xam ne mooy xeeti aada rek comme liñ la waxoon da nga koy sànni fële. Waaw, rendi sa bakkan bi comme niñ la ko waxee woon léegi pour nga mën dox mën yegg. Ku demee nii Abu Hasan Saasili dafay wax ne sëriñ moom mënul nekk sëriñ mukk mukk lu dul kattanam ak yitteem day fekk taalibe yi fu ñu mën di ne. Da nga wax bu baax, maanaam leeram ak jëfam mooy pompe taalibe yi ba taalibe yi di jëfandikoo suñu ñoo mooy. Kon nag nga ne sëriñ nga ngay santaane yëf yi tële àgg, ah war ngaa xool ba xam yow sa digganteeg sa borom ndax jekk na wala jekkagul. Waaye bu jekkee rek soo nee xëpp rek gaa yi départ, waaye bu jekkagul ah dafa des de. Loolu nag moo am fii. Da nga ci li ñu bëgg a jàng. Sunu borom da leen bëgg a jox téere bi ne jëfandikoo ñu dem. Misaaxakum wa rafaanaa te yëkkati nañu fawqakum tiimale leen ak tuura xeer wa, ñu buddi ko ne leen ay ca. Te avant ñu koy def mooy dañ leen njëkk jëfandikoo ñuy gànt gàntu.
Ñu ne ay ca xusu, jël leen maa aataynaakum li leen jox ci téere bii, bi quwwatin, ci doole, ci farlu ak góorgóorlu ak nangu kaa defee. Lii mooy tax yëf yi sotti de. Waaye bu lii amul rek, dara du fi sottee. Dégg nga? Waskuru, fàttaliku leen. Maa fii li nekk ci téere bii. Fàttaliku nag du fàttali noonu rek de, waaye fàttaliku jëfandikoo le. Laallakum, ndax la yéen, tattaquuna, ngeen mën ragal sawara, wala ngeen mën a moytu mooy Yàlla. Laytu topp du mooyu ngeen, joxe ngeen ginnaaw gàntu li Yàlla santaane. Min baadi dalika, gannaaw ba ñu fasante ak yéen kóllëre gi ci topp gi, ah, ngeen joxe ginnaaw, doxee neneen, waxee neneen, nu bokkut ak na ma fasante woon ak yéen, ngeen génn ci jaayante booba jeex takk. Suñu waram ne, falawla fadlullahi, bu dul woon kon mbaaxug Yàlla ak suturag Yàlla, wa rahmatu ak yërmandeem ju bëri ji, tax mu nangul leen tuub ak yeexe gi mu yeexe mbugal, la kuntum, bokk kon ngeen yéen ñooñu, minal xaasiriin, ci ñi nga xam ne dañu alku, perte. Kon nag ku mucc, mbaaxu Yàlla. Ku mucc, yërmande Yàlla. Dégg nga? Xam nga yent Yàlla Daawud, moom fañ ko yow yónni woon dafa amoon ay mool di asxaabul ayla. Mool yooyu fa nekkoon nag, xam nga yahud, sunu borom da leen waxoon tànn leen aljuma wala samedi, ngeen def ko bis bu ngeen di dallu. Ñoom ñu ne déedéet, duñ jël samedi de. Xam nga duñ jël aljuma de. Samedi la ñuy jël. Ndax samedi comme ca pàcculi ji, ci la deful dara, ci niñ ko gisee ñoom. Ñoom bis booba kon sekkereng ci kon bis booba, ndax xam nga Yàlla muy bind fan yi, dafa bind leen lu ci ne fanu boppam, commencé dimanche, jeex aljuma ca ngoon. Comme samedi Yàlla waxul ne lii laa ci def nag, ñu ne kon Yàlla dafa pause samedi, secret bi ci samedi la, ñu ne la ñuy pause samedi. Waaw, secret boobu ci lañ doon dugg ba saaraan. Ba la Yàlla joxe aljuma kay, mooy nu ñu jël aljuma rek. Ay jox na la rek li ma la waxoon, li la Yàlla tànnal moom boo ko fi bàyyi dem ci leneen, ay cóol cóol rek. Dégg nga wax baax? Ay ca ñu nekkee noonu, nekk ay mool, suñ daan liggéey ba samedi, ah, seen mooy Yàlla ak ndëngte goo xam ne ñu ngi ko nekkee ci dëkk ba ak réew ma, tax ba dëkk ba bekkoor, jën mënu fa am. Mool yi dañuy tëmbal gaal yi, dem ba ngoon, duñ indi dara. Ñaan gu ne son nañ ci, lu ne def nañ ko pour géej gi dox. Te gis nañ ne bi samedi bi ñuy noppalu, jën yi dañuy jugee ca géej gi ñëw bay ndox mi di leen indi ba ci seen buntu kër yi, te ñemewuñ kaa laal. Ndax neneen bu leen ka laal. Iblis jaar foofa. Ne leen xam ngeen nu ngeen di defaa? Da ngeen di gas ay canal. Canal yooyu su ngeen ko gasee, gannax bi bu dóoree rek, bàyyi ci jën yi ci biir samedi bi. Su koy dimanche, altine, talaata, àllarba, ngeen dal ci. Bàyyi na loolu idée la de. Neen yaa mën a tracé deal góor gi. Deal bu amul benn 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 lënt lënt ngoog. Fekk Iblis da leen di kàmbal rek. Ñu def noonu. Bañ koy def nag, yenn mag ñi ne déet bu mu am. Ñenn mag ña noppi ca. Bañ ko defee, gannax bi dóor. Jën yi wàcc ci canal bi. Napp ci dimanche, nangam nangam. Ah, Yàlla na ay ca nekk leen ay golo, gaaw leen. Yii paa yi soppeeku ay mbaam xuux. Ah, waxambaane yi soppeeku ay dangin. Xam nga dangin? Diŋool. Soppeeku ay dangin. Mais de soppeeku ay baabun, paa yi soppeeku mbaam xuux. Kër goo dem fekk paa ba soppeeku mbaam xuux, déggal ma lii. Ak i golo ak i cumbur ak yu kenn xamul. Ah, nga ñëw joxoñ. Nee nañ nag ña tere woon ñoom mucc nañu. Ña terewul nag noppi woon, ndax mucc nañu wala muccuñu, boroom xam-xam yi am nañ ci wuute. Loolu la junj foofu. Wala qad alimtum, dëgg-dëgg xam ngeen. Yéen ñii. Waaye Yàlla nag lépp bàyyil xel ne lépp lu ñuy jàngal ci jubadi goo xam ne ñi ñu fi jiitu defoon nañ ko, dañu koy wattandikuloo bala ñuy saaraan ca loola. Dégg ngeen temps yi géej gi amul jën, jàppal bàyyil, mool yi di jooy fu ne. Bis bu ñu dégg ko ci rajo yi. Ah, xëy na bato yi ci lañ de, waaye ñu nit ci lañ de. Ci seen bàkkaar yi. Waaw, waaw, bato yi ci lañ de, waaye ñu nit ci lañ.
Alladina gaa yi nga xam ne ñaata daw jëlgati woon nañu. Minkum ci yéen fi sabti ci bisu gaawu samedi. Fa xul naa wax nañu lahum ñeel leen. Kuunu nekk leen. Xiradatan. Amar ji kat amari xeebeel la. Ak tuutal ak wàññi. Nekk leen googu. Dañ kaa wax pour tuutal leen ak wàññi leen. Ay golo yoo xam ne xaasiin yooyu way sori yërmandey borom bi. Alko waaye ba leen suñu borom soppee noonu dañ mujj dee. Fa jaalnaaha def nañ mbugal moomu ñu leen mbugal. Nakaalan muy ak mbugal. Dégg nga ko? Wala muy ak waar goo xam ne day tere nit ñi. Dégg nga ko baax a baax. Lima bayna yadayha ñeel li nekk ci kanamam ci ay xeet wa ma xalfaha dégg nga? Ak li nekk ci kanamam ci ay xeet wa ma mu nekk ak waar ba tey lil muttaqin. Ñi ragal yàlla moom daañ ci gën a mën a taxawee moytu lii pour lu mel ni bala mu leen dalaat. Ah ma ngoog mu ngi junjaat beneen xisa foofu. Dafa amoon ci banu Israil koo xam ne ñaar ñoo xam ne ay bokk lañu woon. Te bokk gi maanaam li ñuy wax frère ak grand frère daal ci misaal mu gën a gàtt. Mag ak rak. Mag gi nag bu fi jógee bàyyiwu fi baay, bàyyiwu fi yaay, bàyyiwu fi maam, bàyyiwu fi dara. Doom ak yëpp dara nekku fi, jabar ak dara nekku fi. Te yor na alal ju bëri. Rakk ji yàkkamti dem ray ko pour xam ne moo koy doon. Yàkkamti dem ray ko. Ba mu ko rayee jangat jangatee ko comme li xewoon bërki démb ci université bi déggoon nañ lay laa bi fi rayoon. Jangat jangatee ko génne ko ba foofa dem ba ca boori tabarkàlla bàyyi ko foofa. Xam nga gaa yi jekki-jekki am na ku dee, am na ku dee, am na ku ñu fi rey, rumeur yi jóg, rajo yi départ, réseaux sociaux yi départ, wane photo ndaw si, wane nangam nangam, lu ñu dugg ci. Loolu xewoon na ci jamono yent yàlla Moussa. Ah loolu nag ba coow li jëmee kaw, ñu ne comme yent yàlla Moussa moom la yàlla dénk fii muy doxal àdduna beeg yépp, nañ dem laaji ko mbir mi nu muy doxee. Bañ ñëwee ci yent yàlla Moussa wax ko ko, góor gi ne leen lenn rek mën a am, dem na ngeen jënd aw nag, ndax loolu la ma sama borom sant. Su ngeen jëndee aw nag ngeen rendi ko. Su ko defee su ngeen ko rendee jël lenn ca nag wa dóor ki ki faatu mu dekki wax leen ki ka ray kan la. Xam nga taalibeeg sëriñ al muridu laa yuridu te al muridu bayna yaday sayxil mayiti bayna yaday xaasilihi. Ñoom ba leen yent yàlla Muusaa waxee lii, bu fekkoon defoon nañu ko, yëf yi dafaa yomb di. Waaw, yëf yi dafaa yomb. Waaye rek ñu të ànd ak it borom bi bëgg ci jàngale dekki ci ñi weddi woon dekki. Waaw, ñu weddi woon dekki, suñu borom bëgg ci jàngale dekki ne am na. Xam ne kon loolu yëpp xew na ca. Waaye gis nga ko seen dëgër bopp ak seen wowle, Moussa bu ne nii la ñu ne nële la, ba tax yëf yi mujj jafe. Kon boo àndee ak sa sëriñ mu mat sëriñ bu mat sëriñ, fu mu la digal lu mu la tere bàyyil, lu mu la defal lu mu la digal jëfal, soo bëggee noppal. Ñu commencé ne question yi ñu indi moo jafeel mbir ma. Waaye ay waay yiw waay. Fekk am na góor gu baax nekkoon ci bani Israël, nekkoon ab jaamu ko yàlla, ba mu ne bay bëgg a faatu. Fekk amoon na benn nag bu jigéen boo xam ne daf ko defaloon benn làkk, dugal ko ci àll ba, daal di wax soxnaam si ne ko ah sama nag wi nag ëmb na te xam naa du yàgg mu daal di jur. Dégg nga ko? Waaye bu maa ngi ko def ci làkku sàngam, fa la nag wa ne. Sama xale bii saa bu demee ba mage, dayante it nag wa mage, na dem place sàngam jëli ji ko pour jariñoo ko ci àddunaam. Xale bi nag nekkoon ku baax, ndax da daan taxan su dikkee jaay matt mi, xaaj ko ñetti xaaj, benn bi mu def ko ci boppam, benn bi mu jox ko yaayam, benn bi mu saraxe ko. Guddi gi itam da daan xaaj ñetti xaaj, nelaw benn bi, benn mu liggéeyal ci yaayam, benn mu jaamu ci yàlla. Xale bi ne ba màgg na, yaayam ne ko da ngay dem ci xur sàngam, am na làkk bu fa nekk, am na nag wu fa war wu nekk, sa baay moo la ko fa bàyyi loon, nee woon saa boo màggee na nga ko jël. Dégg nga? Mu wax xale bi nag soo demee Xale bi yaa ku dégg lu ne yaayam la. Yaayam nag soo demee bul war nag wi nag ak lu coori bëri bëri, bul dongale ci kaw nag wi de. Wax na balaa nga ciy jaabal nag. Ba mu àggee bay jël nag wi, nag wi ne ko ah waa tee nga maa war. Mu ne ko yaay waxuma woon lool nga naan tee ma maa war. Ak nag ana naka ko wax nga naan tee nga maa war. Yow bëri nga jafe-jafe lool. Mu ne ko am nga sens. Boo ma doon war di ma ñàkk daa xam ne lépp dëgg la. Muy ni nag wi yaayam ne ko demal nga jël jaam jaay ko ca marché ba. Waaye ku la fay prix bala ngeen di dogoo ci njëg ñëwal ba ci man ne ma diw sàngam kat ne ma ah. Dégg nga ne ko ku la fay njëg bala ngay njëg balaa njëg gi di dagg nga koy jox nag wi mu lay jox xaalis bi na nga ñëw ba ci man ne ma nangam la diw fay. Xale bi na waaw. Gàddu nag wi yóbbu ca luuma ja. Ba mu yóbboo ca luuma ja dajeeg benn teefam ko bu mel ni baara rek. Mu gis nag wi bar na ci nag wi. Nag wi nag mooy nagu zone la. Léeg-léeg mu gis am naa ko est-ce que amuma ko ci sama istati yi sax? Waaye mënu mu fee nekk na di génne ay istati naan nag waa ngi nii dégg nga ko bu baax. Waaye amoon naa photo bi moom muñ joxoñ woo xam ne nagu mel noonu la. Bëri lu muy am nag xaw ma wuñ desee ne la xaw ma wuñ nangam nangam waaye daal ma ngoog yéeme na lool. Ba mu ñëwee dajee ku mel ni baara. Mu nekk nag wi ñaata? Mu nekk 500 000. Xale bi ne ko loolu baara ne ko léegi. An xale bi ne ko 500 000 ànd ak it damay dem ba wax sama yaay ne am na ku ma fay 500 000. Baara ne ko déet 700 ngi nii de si lu ngay dellu sa yaay di ma tardeel. Xale bi bañ ñëw ne ko yaa am na ko fay 500 000 de. Waaye def ne woon 700 000 cent mooy bañ a dellu. Mu ne ko waaw soo demee ne la fay 700 000. Mu ñëwaat baare ne ko léegi 800 000 a ngi nii lu ngay dellu ci sa yaay. Mu ne ko déet foog mu dem wax yaay mi 800 000 kay. Ñëw ci yaayam ne ko fay ne 800 000 mu ñëw baara yokkaat loxoom ci lu muy dellu. Ba muy ñetti yoon nag yaayam ne ko soo demee nga nuyul ma kooku ne ko maa ngay nuyu kooku du nit malaayika la. Ndeka baara malaayika dafa yor melokaanu mel ni baara. Yor melokaanu nit ci gàttal boog baara boo gisee ma jox misaal daa bëgg lu gaaw a jege rek. Ah léegi moom ñëw mu ne ko ah waaw sa yaay de xam na ma. Am na lu ñu ko wax ci man. Mu ne ko nag boo gisee ma ñëw ci yow dafa am xew-xew bu xew ci dëkk bi. Te gis nañ ne problème bi li koy réglé mooy sa nag wii. Te sa yaay da nga kaa yàgg a sonnal. Sa baay it nekkoon ku baax. Sa yaay it nekkoon koo xam ne tarbiye woon na sa baay bu baax a baax. Léegi nag sa buntu àdduna ubbeeku moom taxaw na ci nag wi. Ñoom am nañ problème mu nag wi fu ne wër nañ ko fi ci àdduna bi mënuñ ko fi am te benn bi dong moo fi ne. Soo demee nag soo leen koy jaay da nga leen di wax ne suñu rendee nag wi ba fees ko bu dara bëtt ci der bi ñu fees defal la ko wurus ak xaalis ba mu fees dell ñawlaat la ko loolu mooy njëgu nag wi. Ñu ñëw ba nuy Israël yi ah nag wi seer na de xanaa kenn ku ne la loo waaye am def ci. Ñu cotiser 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 ba kenn ku ne la nga am ñu def ko ca. Gannaaw ba ñu rendee nag wa ñu jox gone gi. Waaye xam nga alxuraan ni muy nettalee moom toujours problème dafa war a am ba pare kay solution doote am waaye borom bi dafa indi solution ba pare door di nettali problème bi. Alxuraan moom ni muy làkkee moom kenn xamul ban façon làkkee la moom dong mën lool. Gis nga ko? Ñu dem ci solution bi avant ñuy àgg ci problème bi. Dégg nga? Loo teg? Aywa. Fàttalikul. Isqaala ba waxee Muusa yent yàlla Muusa li qawmihi ñeel bokki boppam ya. Ne leen inna allaha naka sama boroom ya'murukum mi ngi leen di digal an tasbaxu ngeen rendi bakaratan. Waaye bu fekkee ci àllul isaraat ngeen rendi seen bakkan ci aada yii mu nekkee dëgg ci nga yeggee ci borom bi. Xaalu mag ñi ne ko waaw góor gi atattaxisuna ndax dang ñuy jàppee xusuwaan ñu ñuy mokkee ko fonto waaye ah léegi ñun nga def ñooy sa ay morom ba ñuy fonto wala ñun ngay maame. Ah ñun ñooy sa ay maam. Xam naa bu ñu yemoon foofu mu baax. Rendil nag rek ñu leen nag coow day gaaw feram ku laay. Waaye nag comme ñoom indi nañ détaillé yàlla topp leen ba mu sës. Xaale mu yënt yàlla Musaa ne a'uuzu maa ngi làqu ak a muslu billaahi ci yàlla an akuna ci ba ma bokk minal jaahiliina ci ñi nga xam ne dañuy mokke nit ñi ak di leen ñaawal ak di leen fonto ak di wax lu dëgguwul ci ñoom.
Ñu ne comme noonu la demee, nañ jublu ci procédure yi mu gaaw. Xaalu ñu ne ko udu ñaanal lanaa ñeel ñu rabbaka sa boroom. Dégg nga ko? Yu bayyin lanaa mu leeralal ñu maa hiya nag wi ñaata at lay am. Ndax nag wu màggat lay doon wala xale lay doon, loolu lañ bëgg a xam. Xaala yéen yàlla Muusaa ne innahu naka sama borom daal dafa wax ne innaha naka nag woowu ngeen di demandé pour nu mu mel ak leeralam, bakaratun nag lay doon woo xam ne laa faaridun bu mu nekk aw màggat, nagu màggat déedéet, wala bikrun waaye bu mu nekk nag wu ndawe itam bu ëpp. Kon nu muy demee mu ne awaanun bu digg doomu lay doon, bayna zalika ci diggante mag ak ndaw. Xanaa lii buñ ci yemoon ba tey mu doy, bu baa nag wu digg doomu jëfewul. Fa faalu def leen maa tu'maruun, lii ñu leen sant mooy ren li leen nag wi mu jeex, problème bi jeex. Ñu del si waat question. Xaalu ñu nekk udu lanaa ñaanal ñu sa boroom, rabbaka sa boroom, yu bayin lanaa mu leeral ñu maa lawnuhaa nu couleur mag nag wi di mel. Ban couleur, ban melokaan la nag wi melokaanoo. Ngay am jafe-jafe de. Dégg nga? Aywa. Xaala yent yàlla Muusaa ne innahu naka sama borom daal yaqul dana wax innaha naka nag wi ngeen soxla di ko demandé baqaratun nag lay doon woo xam ne safraaw wu gel faakan gel lool lawnuha ci melokaan, lawnuha melokaanam maanaa boo xam ne day zone bu tabarkàlla daal, xaw ma zone poussé lañ koy wax, xaw ma zone lan ak lan, moutarde ak yu kenn xamul façon yooyu daal dugg na fa. Tasuru nga xam ne dana kontaan loo an naadirin way seetaan nag wi, ñi koy xool duñu sawar a sax jóge suñ koy xool ndax melokaan nag wi rafetaay baag jekkaay baag taaraay ba ci nag wi ni mu tumurankee. Xaalu ñu ne udu lanaa ñaanal nu rabbaka sa boroom yu bayyin lanaa mu leeral ñu maa hiya nag wa, ndax nag wuy sàmm lay doon wala nag woo xam ne dañ koy liggéeyloo wala nag wu ñu boyal daal nga xam ne kenn defloowu ko dara. Ñu ne ko nag innal bakara xamal na xeeti nag yi tashabaha nuróona alaynaa ci ñun, ndax da nga fi gis nag wu ñuy boyal bañ kaa def loo dara, gis nag wu ñuy liggéeyloo di ko wëggaloo di ko bayloo di ko def loolu ne. Kon nag ñun loolu lañ bëgg mu leer. Wa inna nun nag insha allahu ndegam soob na yàlla, ndegam neex na yàlla dey gannaaw bu luy leeree la muhtaduuna way gindiku lañu. Tabarakallahu yenent bi ne bu ñu waxutoon insha allahu bii yëf yi du mës a leer ci ñoom. Kon doy na waar. Qaala yent yàlla Muusaa ne innahu naka sama borom yaqulu innaha naka moom nag wa bakaratun nag la laa zalulun nekkul nag wu ñu tàggat pour liggéey tusiru boo xam ne dafa labourer al arda di gàbbu suuf si di ko labourer noonu di ko jeqe, déedéet, nekkul nag wuy bay de. Wala tasqi du nandal itam alxarsa mbay, nekkul nag woo xam ne da nga koy takkal goj yi, dégg nga maam, pour muy wëgg di génn ndox meeg yooyu, déedéet. Musallamatun nag la woo xam ne aji mucc la ci mboolem sikki-sikki yi, mboolem ayib ayib du nekk ci nag bi. Laa siyata déet siiwe fiihaa di nekk ci nag wa. Xam nga siiwe, siiwe mooy mu am comme xar mu ñuul am ay tomb tomb yu weex, wala xar mu weex am ay tomb tomb yu ñuul, mooy laa siyata. Wala fi di ko siiwe. Waaw. Xaalu ñu ne yent yàlla Muusa al aana léegi daal jita indi nga bil xaq, léegi daal li nga wax leer na naññ. Wax naa la ci nag bi ñu jafe woon, ñu mujj rayante ba am ko. Ba ñu ko amee fa zabahuha tër nañu nag wa, loj ko rendi ko. Waaye nag wa nag avant ñu koy am ak ba ñu gisee nag wa la ñu ci financé pour am nag wa, xawuñu woon koy sax mën a rey ndax seen xol nangu ko. Wa maa kaadu xawuñu yafaaluuna di mën rendi nag wa ngir coono bañ ca daj ak lañ ca financé. Ma ngoog nee fàttalikul lii, gis nga problème baa ngi nii, wax na solution ba pare, problème baa ngi nii. Lii moo waral ñu rey nag wa. Dégg nga wax bu baax, lii moo waral ñu rey nag wa. Wa id xataltum ba ngeen reyee nafsan benn bakkan, mooy rey ngeen nit ci dëkk bi. Fat daaratum ngeen jiiñente fiyaa ca bakkan, bakkan moo ko rey, ñaan diwa ko rey, Kër ñoom diw ak koñ ñoom diw ak kenn ku ne ngeen tuumaal ko. Wallahu yàlla sunu borom daal muxrijun aji feeñal la maa kuntum lépp loo xam ne nekkoon ngeen taktumuuna di ko nëbbu ci mbiru kii nu rey. Dégg nga? Ay ca rendi nañ ko. Fa xul naa wax nañ leen ne idribuuhu dóor leen kanu rey bi baadiha ca lenn ca nag wa. Ñii ne làmmiñ wa lañ jël dóor ki ki dee mu dekki. Ñii ne geen bala, ñii wax leen nag leen. Waaye daal dóor nañ ko ci aslëf mu daal di dekki moom.